Dal leen ak jàmm si seen télévision majeure la RTS. Comme bés bu nekk si waxtu bi, ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy que tàngaay bi dina des ba léegi si biir réew mi, rawatina si gox goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si penk réew mi. Suba nag asamaan bi, naaj bi dina génn bu baax a baax. Suñu xoolee suñu naataal satellite bi, nañ gis ni que si guddi si asamaan bi dina bëri ay niir, rawatina si penku réew mi. Wante suñu demee suba si suba si, niir yooyu nañ wàññeeku bu baax a baax te naaj bi dina génn bu baax. Loolu mooy waral si wàllum prévision tey su guddi nañ gis ni que niir yi nañ wàlli si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Wante suñu demee si penku réew mi, foofu lañ ni gën a nemmeeku ay niir. Niir yooyu nag dina waral tàngaay bi dina yokk bu baax a baax, rawatina si penku réew mi. Nañ gis ne diggante Kédougou ak Tambacounda, température nañ dem ba 20 degré ak 9. Suñ demee ba Matam ak Podor tamit, nañ gis ne que température nañ dem 20 degré ak 8 ba 20 degré ak 9. Si Bakel nag, foofu la tàngaay guddi bi di gën a, foofu lañ koy gën a nemmeeku. Foofu nañ gis ne que température nañ dem ba 30 degré ak 3. Suñ demee tuuti si penku réew mi, nañ gis ni que température nañ dem 20 degré ak 3 si Louga, dem ba 20 degré ak 7 si Diourbel. Seddaay guddi nag nañ ko nemmeeku toujours si gox goxaan nekk si wetu tefes bi. Suñ jëlee diggante Mbour, Dakar ak Thiès, nañ gis ni que température nañ dem 10 degré ak 9 ba 20 degré si Dakar ak Thiès. 10 degré ak 8 nag ñu ngi koy xaarandi si gox goxaan nekk wetu Ndar. Suba nag asamaan bi dina leer bu baax, naaj bi dina génn, wante li gën a fës mooy tàngaay bi nga xamante ni dina desandi ba léegi si biir réew mi, rawatina si digg réew mi. Suñu xoolee si digg réew mi, si bët saalum réew mi ak si penku réew mi, dem ba si bët gànnaar réew mi, foofu la tàngaar bi gën a taree. Température nag dinañ dem ba ëpp 40 degré. 40 degré ak 1 ñu ngi koy xaarandi si Fatick. Suñu demee ba Kaolack tamit, Kaffrine, ñu ngi koy xaarandi 40 degré ak 1, 40 degré ak 2 diggante Diourbel ak Linguère. Suñ xuusee dem si penku réew mi, nañ gis ni que Tambacounda ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 2, wante Kédougou nañ gis ni que température dina wàññeeku bu baax, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré. Wante température bi fu mu gën a taree mooy si bët gànnaar réew mi, diggante Podor ak Matam, dem ba si penku réew mi, si gox goxaan yi nekk wetu Bakel. Foofu nañ gis ni que température nañ dem 40 degré ak 3 si Bakel, dem ba 40 degré ak 4 diggante Podor ak Matam. Suñ delluwaatee si sow réew mi, nañ gis ni que si gox goxaan nekk si wetu tefes bi, tàngaay bi moom du fa tar, rawatina si Dakar ak Saint-Louis. Foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 6 si Dakar, 20 degré ak 9 si Saint-Louis. Suñ demee ba Mbour nag, température dinañ dem ba egg 30 degré ak 2. Kon mbokk yi, si tënk, tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi. Wante suñu demee si tefes bi, tefes bi toujours ñu ngi am ngelaw géej bi nga xamante ni mooy ëpp. Ngelaw boobu nag dina wàññi tàngoor bi. Naaj bi dina génn bu baax su suba si, si ngoon si. Wante suñu demee tey su guddi, nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir si penku réew mi, wante si sow réew mi, si gox goxaan nekk wetu tefes bi, nañ gis ni que nañ am ay niir yi wàlli. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar. Ñu ngi leen di dox di daje ba suba.